Wax ji xëy na sax mënuñu ko, ndax wax dëgg Yàlla suñu xol dafa tiis, waaye dina sant Yàlla, dina sant Yàlla. Xanaa kàddu ñaax rek lay doon, comme ni ko sëñ bu mag bi waxee woon léegi, ñu gàttal rek ndax waxtu wi daanaka dem. Li ci jiitu mu ngi leen di dénk mooy ñu dénk suñu bopp rek, mooy ragal Yàlla ak topp Yàlla. Doomu aadama foo mën nekk na nga ragal Yàlla, foo mën nekk na nga topp Yàlla, ndax loolu rek moo fi. Te ñu wax ko léegi, bépp taalibe boo xam ne da nga bokk ci Cheikh Abdourahmane Mbacké, bu óoru julli jotee lépp loo jàpp lu mu baax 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 baax, na nga xam ne julli gi moo ko gën baax, nga bàyyi loolu nga dem nga jàpp nga julli, ndax loolu mooy li gën ci yow. Ndax jullit kat buñ ko dee wax pour julli moo tax bépp jullit boo xamante ni doo dëkk sa jë ci suuf doo julli, rawatina julli sa waxtu, yow sëñ bi nite la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko laajee ban jëf moo gën ci jëf, mu ne julli sa waxtu ak baax ci sa waajur. Kon nañ leen déggal lii nu sëriñ bi di dégg, xam ne suñu njëriñ kese, xam ne suñu njëriñ kese. Te wax dëgg Yàlla loolu solo bu xoolee ci alquran gis gis alquran boo xoolee Yàlla mu ciy wax maa salakakum fii saqar qaalu lam nakun minal musallin. Jaam yi bu ñu demee ba yowmal xiyaam, Yàlla dina ñëw ba si ñoom ñi nga xamante ne dañu dem safara, Yàlla na si Yàlla musal. Lu laaj leen yéen lan moo leen andi fii, ñoom ñu ne ñun dañu nekkoon ñoo xamante ni daawuñu julli. Kon julli wax dëgg Yàlla am na solo. Julli mooy njëlbéen bi nga xamante ni jigéen bu ko dugalee si biir bàmmeel, loolu lañ koy jëkk laaj. Bu julli ji baaxee lépp baax, bu julli ji baaxul rek wala yaasu billaahi, Yàlla na si Yàlla musal. Bu loolu weesoo, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy ndaw ñi, man damaa boole sama bopp si ndaw ñi, nan leen gën yokk góorgóorlu bu baax, xam ne maanaam lii yombul, lii yombul. Képp ku ko Yàlla wërsëgale da nga war sant Yàlla bu baax. Ndaw bu tegu si yoonu njub, dëddu lépp ngir rek Yàlla rek, kooku day wax dëgg Yàlla ku ko gis sax da nga ko war ñaanal. Parce que Sëñ Tuubaa wax na ko ci Tasawudu si xaar, yaa ayyuha sibyaan, ay yéen ndaw ñi, laa tastaxiloo, bu leen soxloo anil hudaa bu dul jub, wastaxiloo, na ngeen soxloo bil ulumi si xam-xam. Kon loolu kese doyoon na. Boo nekkee si njub ba pare di sàkku xam-xam foo mën toll, ah wax dëgg Yàlla de yaa ngi si yoonu aljana. Fastaxiloo, na ngeen soxlawoo bil xifzi si mokkal wa tilaawati ak jàng, fajtanibu, na ngeen maytaniku majaalisu saxaawa, bërëbu way texee di. Kon bépp bërëb boo xamante ni duñ fa tudde Yàlla, duñ fa tudde yonente bi, bërëb boobu maytaniku ci bépp anam, ci bépp anam. Kon nañ leen gën sellal, gën yokk jëf yi ci lu baax, te gën jàppante ñun ci suñu biir, di jéem xamante, di jéem nemmekante, di jéem laayante biir ci lu baax. Kenn ku nekk li nga tanee sa moroom ci lu baax nga dimbalee ko, rawatina maanaam ci wàllu daayira bi. Loolu am na solo lool. Nan gën a takk, gën a góorgóorlu, xam ni maanaam liggéey bi mi ngee soog a commencé, liggéey bi mi ngee soog a commencé. Sëñ bi wax na ko léegi, boo taalee portable bi lépp loo bëgg a xam, sëñ Abdourahmane Mbacke wax na ci portable. Kon jaratul ngay dem fenn naan damaa wuti xam-xam, donte maanaam sàkku xam-xam fii ba siin daf la wax, waaye de sëñ Abdourahmane yombalal na Ñun xaw kon dem paasi ba Mauritanie, dem ba Maroc wala dem ba feneen, moom dem na ko ci biir portable bi. Kon nan leen sant Yàlla bu baax. Xam ne maanaam day ñun am nañu koo xamante ni moom la ñëpp doon wër. Te nu gëm ni moom mi ngi ci suñu biir. Fu nu mën nekk moom mi ngi ci suñu biir. Nanuy bàyyi xel man taaliba Sëñ Abdourahmane laa ba pare di def naka su dul moom. Subhanallah. Loolu day wax dëgg Yàlla, nan leen ko jombale suñu bopp, nan leen ko jombale suñu bopp bu baax. Nanuy sellal jëf yi, te itam fu nu mën toll di def lu baax, di wax lu baax, te di jàngat, te itamit di fexe nu daayira bi jëme si kanam. Loolu wax dëgg Yàlla buñ si taxawee rek, wax dëgg Yàlla duñ ko rëcc, duñ ko rëcc, ndax parce que jëf bu mu mënti doon, bu mu mënti doon, daanu la laaj jëf yi nga jëf, nan nga ko jëfe ak lu tax nga jëf. Kon nañ leen sellal jëf yi bu baax. Foo mën nekk, lu mu sore sore, lu mu wéet wéet, yow na nga xam ni Yàlla mi ngi jàkkaarloo, nga ragal Yàlla. Attaqillah ay suma kunt, fépp foo mën nekk na nga ragal Yàlla, xam ni Yàlla moom mooy borom bët bu rëy bi. Ba pare mi ngi ni booleen ñoo xamante ni duñu gémmiñ, duñu tàyyi, duñu sonn, duñu nelaw. Kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Lépp loo mën di def daan ko bind. Te nan fàttali bis bu taxawaay bu yàgg ba, bis boobu nga xam mooy bis yawmal xiyaam. Bu boobaa ku lamiñ yow dañ koy kat, loxo yi di wax naan maa def nangam, tànk yi naan maa demoon place sàngam, bët yi naan maa xooloon nangam. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Kon nan leen ragal Yàlla bu baax, topp Yàlla, xam ni maanaam mbir mi nekkul si dara su ragal Yàlla. Sëñ bi nag wax dëgg Yàlla ñun day, man comme ni ma daa waxee, ñun amuñu fay. Moom mi toog, wallaahi ñu amuñu fay, ndax xol bi dafa laabi, xol bi dafa sell. Xolam bu laabi ak xolam bu sell moo waral lii yëpp tey jii am. Moom mënoon na ni rek man li xale yow wax, maanaam dal naa si sëñ Abdourahmane Mbacke, du ma si xajal kenn. Kon moom bi mu ñëwee ba dal ci moom daf ko yaatal ñëpp xaj. Képp ku mu mënti doon yow boo bëggee rek ñëwal. Te wax dëgg Yàlla ki laa woo si Yàlla, kooku day wax dëgg Yàlla day bi mu laa woo ak yow boo ñëwee, yéen ñaar yéen si bokk yam. Dara nekkalu ko si lu dul yiw ak yow sa yiwu àddina ak tey sa yiwu àllaaxira ëllëg. Kon nan leen ko ñaanal moom mi, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, may ko gudd fan, ba lii mu naal ci daayira bi Yàlla àggaleel ko. Ñun ñii topp ci gannaaw, Yàlla boole ñoom moom ba ilaa yawmi diin, ëllëg yawmal xiyaam nu ànd ak sëñ Abdourahmane, Sëriñ Tuubaa, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem àjjana. Salaamaaleykum.